Leen ak moom Abdou Nguer, amagoo xaalis, dégg naa xaw ma tailleur nga woon, xaw ma loo doonoon. Topp nga yëf yi ba yegg na fi mu yegg, noppil te nga dem làqutu ji. Loolu laa lay digal kat, dimbali la ci. Saaw yónnewul ci yow nag, waaye daal xam naa ni daal war ngaa dal te teey. Keneen ki ci des mooy sama xarit ba Mouhamed Ndoye. Moom sama xarit la, nee na daf maa sopp bi ñu fiy jotante téléphone, ndeysaan daf may déglu. Mouhamed, na loo xam ne day nit waru koo def. Maanaam nit daa war a xam boppam. Nit na xam boppam. Gis nga, xam sa bopp moo gën ku la woo wax la ko. Xam sa bopp a gën ku la woo wax la ko. Mohamed, bu la dara jaral nga sacrifier sa jëmm ji. Ni naa la booy wax ba gaay ni la katiiw, benn bis la sa parti, la parti boobuy taxaw naqarlu loolu, amatuñ ca benn solution. Man nag fi ne nii lu may def day am solution, boo amul solution damay bàyyi. Te nag gis nga Ousmane Sonko, li muy xeex ak li muy wax, kenn ku ne moo tax gars yi dama leen di wax naa non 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 non, yéen ñi Ousmane Sonko, bu leen bañ loolu, bu leen bañ régler affaire bi, parce que jot ngeen ci mbir boo ci dee dàq ba ni ko nu nii téye téyewén téyewenu ko kenn mus sa téye, da nga ci am fulla nag, am ci fayda te régler environnement bi la wër. Ma wax leen loolu fu mu am ci sunna. Gis ngeen li ma bëgg a jaxase, parce que dañ koy dund, buñ ci waxul duñu xam, duñu comprendre quoi. Léeg-léeg dañuy gis rek Ousmane Sonko wala Diomaye Faye def benn affaire, ñun duñu comprendre loolu. Dama leen di wax fi mu am ci sunna. Seydina Omar ibnul Xattaab bi mu ñëwee ci diine ji, Seydina Omar jaaseem la yor ni kon nu yootu yonent bi taxaw, ma dagg sa bopp. Yor jaaseem ni kuy wax ak yonent bi di wax ca kaw, ma def la nangam. Waa léegi xool leen loolu ci diine lislaam rek. Xam nga tolérance am na ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mais Yàlla bi mu joxee yonent bi daraja jooju, créé na nag, créé na keneen ku taxaw ci wetam di ko régleel environnement. Dafa cee baax de. Loolu bu amul.